Ñu seet tuuti ci borom xam-xam yi lu ñu wax ci Malik ci waxtu woowal. Ma njëkk jël ndongol Malik bu mag bi muy Shafii. Shafii laaj nañ ko kuy Malik, mu ne iza jaa al asru fa malikun najmu. Bu hadis xasee ñëw la ba Malik wax rek moo leer ni biddiw du dañeti. Loolu Shafii wax ci sëriñam Malik. Abdurahman Ibnu Mahdi muy ndongoom la dëkkoon Iraq, yore fam ngéer, lu mu wax daf ne ma baqiya ala wajhi al ardi ahadun amanu ala hadith rasulillahi min Malik. Nee na desatul ci kaw suuf kenn ku gën a wér ay hadis, hadis yenent bi ci Malik, moom rek moo wér ay hadis, ku mel ni moom nekkatu. Sufyan Ibnu Uyayna lu mu wax, mu ne ma kaana ashadda intiqaadu Malikin li rijali fi l ilm. Mu ne Malik kéemaan la ni muy critiquer nit ci xam-xam. Buñ ne borom xam-xam wax na nangam, ni muy critiquer ak di tànn ba xam ndax kooku war nañ koo dégloom déet, mu ne kenn melu ci ni moom. Yahya Ibnu Saïd lu mu wax, daf ne Malikun amirul muminina fi lxadis. Nee na buuru julit ci hadis mooy Malik. Ibnu Wahab lu mu wax, daf ne lawla Malikun wa Layth la dalilna an il xaq. Gannaaw yeneen bi ak saaba yi, bu fi Malik nekkutoon ñun hadis dana réer, dëgg gi dana dootuñ ko xam. Ibnu Mahdi nee na maa uqaddimu ala Malikin fi sixati alxadis ahada. Hadis bu wér du ma ci jiital kenn ku mooy Malik. Ibnu Qudamata lu mu wax, daf ne kaana Malikun ahfazu ahlu zamanihi, moo gën a mokkal xadis ci nit yi jamonoom moom Malik. Shafii waxaat na, ndax moom ndongom la, yàgg naa Malik lool. Shafii daf ne al ilmu buduruhu thalatha: Malik Ibnu Anas, Sufyan wa Layth. Mu ne xam-xam bu doon ay biddiw, weer wa ñett la, muy Malik ak Sufyan ak Layth. Sufyan moomu nag Shafii waxal loolu, lu mu wax ci Malik, daf ne yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibili yatlubuuna al ilma fala yajiduna aliman a'lam min alimi al madina. Sufyan nee na xadis boobu bu ko yonent bi wax, Malik la ci jublu woon. Lan la xadis bi wax? Daf ne nit ñi danañu xaw a war seeni gëlëm, dawal leen di wuti xam-xam ba gëlëm ya soongoo ñuy wuti xam-xam fu ne, waaye nag duñu mën a gis mukk benn aalim, benn borom xam-xam bu ëpp xam-xam borom xam-xamu Madina bii. Al imaamu al Buxaari radiyallahu anhu lu mu wax ci Malik, nee na afsahul asanidi Malikun an Nafi an Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab an rasul. Nee na xadis bi ci gën a wér mooy buñ ne Malik a ko déggee ci Nafi, Nafi déggee ci Ibnu Umar, Ibnu Umar déggee ci Yonent bi. Mu ne boobu xadis moo gën a wér. Ana ñan ñoo la Malik jàngal? Bari nañ, kenn mënu ko wax, dama ci jël tuuti. Al imaamu Malikin, imaamu daarul hijra, jàng na ci moom ay nit ñoo xam ne mënuma takk seeni tur, mënuma kalim, waaye mën nga wax ne génn na ci école Malik ay ulama ki fuqaha, ndax Malik da daan toog ci jàkku Yonent bi di jàngale, bu fa jógee dafay dem ca këram di jàngale. Foo ko fekk boo ko laajee mu tontu. Mufti la woon fi kulli waqtin wa zaman wa fi kulli makan. Foo ko fekk rek da ngay laaj sa masala mu tontu la. Malikun radiyallahu an da daan wéeru ci benn pied jàkkaarloo xabru Yonent bi di jàngale. Léeg-léeg mu jóg dal di joxoñ ne ñun ñëpp danañ juum lu mooy borom xabru bii, kii rek moo doon juum, waaye ñun ñëpp ku ci ne mën ngaa juum. Noonu la Malik nekkee woon nit ku jub, nit koo xam ne ku maandu la. Malikun alayhi salaatu wasalaam, waaye nan la meloon? Malik man mu amoon wegu la, kenn mësu koo yeb, ku dëgëroon lu muy yëg la, lu metti rek dal jullit ñi rek da koy mettitlu. Waaye Malik ku bëggoon aw yiw la ci mbooleem ñi nga xam ne mooy nit ñi. Dugal ko mu ñëw. Malikun radiyallahu an, lépp li nga xam ne nit ñi daanañ ko yëg ci métit daana ko yëg, lu ñu daan yëg itam ci bànneex Malik daana ko yëg. Maanaam ku amoon shuur la bil mujtama, ku bëggoon jullit ñi yépp la. Malik ku tabe woon la nag, ku tedd la. Malik ku nooy la woon, ku rafet jikko, waaye nag ku ñeme la woon. Bu dëgg desee nag moom rek daf koy dal di wax. Waaye ñi nga xam ne Malik a leen jàngal, danaa ci tudd al imaamu Shafii radiyallahu anhu. Shafii mii nga xam ne dafa mel ni biddiw ci xam-xam ak ci sunna, Malik a ko jàngal. Shafii toog na ci kanam Malik di jàng, 10 at, 10 at Shafii taxoo na ko ak Malik mu di ko jàngal. Shafii jël na Malik mu nekk sëriñam, nekk ku koy jubbanti. Shafii ma ngi dundoon ci juddu woon 150 hijriya, ma ngi génn àddina 204 hijriya. Kon kooku ci élèves Malik yu mag yi la, muy Shafii radiyallahu anhu. Maggug ndongoloo jàngal dafay tekki sa màgg yow mi nga xam ne yaa ko jàngal. Kon al imaamu Shafii radiyallahu anhu nekk na koo xam ne ku réyoon la, waaye ak réyam yépp réyug Malik rek lay tekki, xam-xamam yépp xam-xamu Malik lay tekki. Naka noonu al imam Ahmad Ibnu Hanbal taalibe Malik la. Lu tax ñu ne taalibe Malik la? Ndax Shafii Malik a ko jàngal, Shafii jàngal Ahmad Ibnu Hanbal. Kon ma ngi mel ni xam-xamu Malik bi demoon ci Shafii, Shafii foofu moom it jox na ko Ahmad Ibnu Hanbal. Kon kooku min talamizi Malik. Mu def kenn muy al imam Abu Hanifa. Léegi ngir yëpp bu jàngalee Shafii muy borom ngir, Shafii jàngal Ahmad muy borom ngir, Abu Hanifata ci des. Abu Hanifata moo mag Malik, magee na Malik 13 at. Waaye terewut Malik fekkoon na ko ci Hijaaz mu nekk aalim, nekk mudarris, nekk mufti. Waaye Abu Hanifata mujj na ñëw di toog ci kanam Malik di muraajaa lu mu jàngoon, di muraajaa lu mu jàng. Léeg-léeg mu wax dara, Malik ne ko loolu wérul. Léeg-léeg Malik critiqué ko naan ko: Abu Hanifata, yow mi dëkk Iraq, yéen seen xadisu, seen xam-xam dafa jaxasoo seen bànneexu bakkan, moo tax lu gën a bari ci yéen kenn du ko nangu. Noonu la Malik doon def ak ki nga xam ne daanaka mat na ko bàyyi, muy Abu Hanifata. Jàngee na ci Malik ba tey ku naan Mughirata Ibnu Abdurrahman al-Makhzumi, kooku ngi faatu 186 hijriya. Jàngee na ci Malik Othman Ibnu Isa 185, Abdul Aziz Ibnu Abi Hazim 185, Maan Ibnu Isa al-Gazzaz 198, Ibnu Majishun 186, Abdoulaye Ibnu Nafi az-Zubayri. Xanaa kon dafa fay bor ba, ndax Nafi ko jàngal, mu jàngal Abdoulaye Ibnu Nafi 220, Ismail Ibnu Uwais 226. Basra ña fa demoon bokk na ca Abdullah Ibnu Maslamat al-Qaani, Malik a ko jàngal 221 hijriya. Baghdad ci taalibe Muhammad Ibnu al-Muna Shaybani 289, Malik a ko jàngal. Naysabur ci Riis, Yahya Ibnu Yahya Tamimi 226, Malik a jàngal kooku. Égypte, Abdurrahman Ibnu al-Qasim 191, Malik a ko jàngal. Égypte ba tey Abdullah Ibnu Wahab 197 hijriya, Malik a ko jàngal. Ashab Ibnu Abdul Aziz 204, Égypte ba tey Malik a ko jàngal. Misra ba tey Abdullah Ibnu al-Hakam 214, Malik a ko jàngal. Afrique, Ali Ibnu Ziyad ci Tunisie 283, Malik a ko jàngal ci Afrique. Tunis ba tey Asad Ibnu al-Furat 213 hijriya, Malik a ko jàngal. Andalus ca Europe, ca Europa, Abdullah Ibnu Ghanim al-Ifriqi 290, Malik a ko jàngal. Ci Andalus ba tey ci Europe mu di Espagne, Yahya Ibnu Yahya al Andalusi 233,